Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Daleen ak jàmm ci Feeling Dakar TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di rafetlu war ànd bi ak suñu ay programme, di leen dalal ci seen ay actualité, rawatina li jëm ci wàllum people. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, actualité yi dañ koy door ak xeex bu metti bi nga xam ne daal dina am ci diggante Ndeye Ndiaye Banaya ak kii di Awa Banaya. Ñoom ñëpp di ñaari fecckat yi nga xam ne ay fecckat Wally Ballago Seck la. Ñoom nag ñuy xamle ne ginnaaw bi nga xamante ne ni concert bu mag bi Wally Seck daal di amal foofee ca Paris, ñoom nag xeex lañu ca mujjee ca hôtel bi nga xamante ne ni fa la ñu nekk. Ci ay xibaar ñuy xamle ne ñoom nag dañu fa xeexoo xeex bu metti ba tax na woykat bii di Wally Seck sax jëloon ay mesures ci ñoom. La mu ca jëloon moo di rek suspendre leen, maanaam rek dàq leen ñoom ñaar ñëpp ca groupe boobee nga xamante ne ni moom la jiite, moom Wally Ballago Seck. Waaye ci ay xibaar ba tey ñuy xamle ni dem nañ ba ñenn ñu bokk ca groupe ba daal di wax ak moom, moom fas yéene rek suspendre leen ci benn rek délai. Bu jeexee ñu soog a dellusiwaat, mu waxtaan ak ñoom, ñu reprendre seenub liggéey. Mu mel ni coow la li nga xamante ne ni ku ci nekk nag jamono ji yaa ngi génn di ci wax. Ñu gis ay live yu bëri yoo xamante ne ni def nañ ko ci TikTok bi. Pawlish Mbaye daal di ci wax, ñoom Boucher Ketchup, waaye tamit Rox ñu gis ko mu def ci live sax ba dévoiler sanction yi nga xam ne moom la Wally Seck daal di jël ci ñoom. Cette fois-ci ñu gis kii di Ndeye Gueye ñëwaat ci xeex boobee nga xam ne dox na ci diggante Awa ak Ndeye Ndiaye Banaya. Moom Ndeye Gueye ci ab vidéo muy avouer réellement que ne rek xeex bu métti la ñu xeex ca hôtel bi nga xam ne fa la ñu logé ak staff Wally Seck yépp. Moom Ndeye Gueye di xamle ne rek yëg naa xeex bi te dégg naa coow li, mais déplacé wu ma pour àtte leen. Li ko waral nag, man Ndeye Gueye gàcce gu rëy rek laa ci àndal, moo tax sax demuma di ci jéem a dugg wala ma leen di àtte. Lu ci mënta nekk, ñu jàpp ne sax ñu ngi xamle ne moom daal kii di Awa ak Ndeye Ndiaye Banaya ñoom ay mag ak rakk lañ, waaye ci jamono ji nag ñu ngi am ay jafe-jafe ba woykat bi di Wally Seck daal di leen suspendre ngir ab diir. Ahmed Khalifa Niass daal di def ay révélation yu doy waar di émission bi nga xam ne mi ngi ko doon amal fii ci Feeling Dakar TV. Moom Ahmed Khalifa Niass di xamle rek ne Macky Sall 3 heures du matin la ko woo. Bi mu koy woo nag ci jamono ji, appel bi mu mujj jot ak moom sax moo di boobee ata la mu ko doon doyee moo di benn soxna bi nga xamante ne ni daf ci dégg turu Ahmed Khalifa Niass. Ci la Macky Sall toogee ba 3 heures du matin daal di ko woo téléphone, di ko laaj ba xam ndax dafa am lu mu seq ak soxna soosé. Mu di ay révélation yu Ahmed Khalifa Niass yu mu def ci kii di Macky Sall. Moom Ahmed ba tey mi ngi xamle ne soxna soosé nag ku siiw la, koo xamante ne ni mi ngi ci biir réew mi, ñu bëri sax daal dinañu ko xam. Moom nag la mu jàpp moo di ndax xelu Macky Sall nekkul ci soxna soosé. Li waral sax mu jël téléphone am di ko laaj, di xool ndax moom Ahmed Khalifa Niass dafa am lu mu seq ak soxna si. Muy xamle rek ne benn soxna la bi nga xamante ne ni ay atam mun nañ wax ne ci ay 40 ans la toll, te kenn la rek ci réew mi koo xamante ne ni ñëpp daal dina koo xam. Moom Ahmed di xamle sax ne jubluwu ci lenn, bëggulu tamit ki nga xam ne moom moo di Marième Faye Sall daal di ko mere, ndax Marième xaritam la te dafa fiir lool. Lu ci mën a nekk, appel 3 heures du matin boobu moom la Ahmed Khalifa Niass mujj jot ci diggante moom ak Macky Sall. Mbirum Doro Gueye, mu mel ni am na ci nag benn sursis boo xamante ne ni daal dina am ci vente immeuble mi nga xamante ne ni dooroon nañ ko. Moom Doro Gueye, ginnaaw bi mu amee liberté provisoire ak contrôle judiciaire ci dossier bi mu doon dem, bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar, ñu ngi xam le ne ñaar ci ay immeuble am yu nekkee ci cité Kër Góor gi, loolee nag dañu ko tegoon ngir rek daal di ko jaay ginnaaw contentieux bi nga xam ne amoon na ko moom Doro Gueye. Journal bi nag di préciser rek ne vente boobee nga xam ne juge bu tribunal de commerce moom rek moo ko defoon, mu di conflit boo xam ne dafa doxoon ci digganteem ak UMP ACEP. Ñoom nag ñu jàpp ne sax loolee mu mel ni yoon na daal dina ci rek dellu ginnaaw. Dogal bi ñu ci jël nag moo di daal di suspendre wala sax mettre en sursis vente immeuble Doro Gueye. Ñu jàpp ne sax loolu benn paala boo xamante ne ni lu arrangé Doro la, laata sax justice di xool naka lay àddoo wala sax ñuy jël décision finale jëm ci moom. Baatare bu rëy moom la ñu gis kii di Viviane daal di ko def Ami Collé Dieng. Mu nekk nag reconnaissance boo xamante ne ni Reine du Jolof Band moom la def honoré ki nga xamante ne ni moom moo di Ami Collé Dieng. Ñuy xamle.
Sax Ami Collé mi ngi génne benn woy nag ci fan yi, ànd ci ak Biram Dieng, di ci rendre hommage kii di Viviane. Mu mel ni loolee nag tooyal na xolu Viviane ba tax na ñu wane ko moom Biram Dieng, Ami Collé ak ki nga xam ne moom moo di Viviane, mu di leen rek arrosé ay billets de banque yu bari rek di battre bi nga xamante ne ni moom Ami Collé sax daal di reprendre woyam boobee nga xamante ne ni daf ciy rendre hommage reine du Jolof Band di Viviane Chidid. Dañuy wax ci leneen, mu di Boy Niang mi nga xamante ne ni certificat médical bu 22 jours moom rek la déposé jëm ci combat bi waroon a dox ci diggante moom ak Reug Reug. Moom Boy Niang de waroon a nekk sax adversaire bu Reug Reug, daal dina def certificat médical jébbal ko bureau bu CNG. Mu di ab information, ñu ngi xamle ni moom Boy Niang 2 mi nga xamante ne ni rek moo waroon a bëre ak Reug Reug, boo moywul Reug Reug dinañu xoolaat kan moo war a nekk supporter am. Moom nag mu am récemment ca France benn intervention chirurgicale bi nga xamante ne ni ma ngay xamle ne moo tere sax mu mën a bëre ak Reug Reug ci 1er janvier comme ni ñu ko fas yéene woon amal ci arène nationale. Moom Boy Niang nag loolee moo tax mu daal di rek déposé li nga xamante ne ni moom moo di certificat médical. Ñu jàpp ne sax làmb boobee du bokk ci yi nga xamante ne ni wala bokk ci waxtu wi ñu ko waroon a amal, mu di le 1er janvier dina mën a nekk. Dañu koy jeexalee ca diwaanu Touba. Foofee nag ay centaine supporters yu football moom la rek Baye Fall yi daal di teg loxo ginnaaw ab match boo xamante ne ni ci ay nawetaan yu Mbàkke la daal di xewee. Mu nekk rencontre bi nga xam ne ci ñaari équipe la rek daal di dox, mu di Ras ak beneen équipe. Ba tax na nag ay xeexoo ci la ñu mujjee, xeexoo yu métti sax foofee ca diwaanu Mbàkke. Loole nag daal di emporter sax supporters yi ba nga xamante ne ni dañoo rek défier recommandation yu xalif général des Mourides foofee ca diwaanu Touba, ndax dem nañ sax ba franchir fi nga xamante ne ni moo di territoire Touba, daal di sax génn ca Mbàkke. Loolee tax nag intervention rapide yu Baye Fall yi daal di ko amal. Ñoom nag ba ñu jógee, ñoom Baye Fall yi teg nañ loxo lu tollook 134, mu di 134 personnes la ñu teg loxo, daal di leen yóbbu ca quartier général bu Baye Fall yi. Ñoom nag ñuy xamle ne supporters yooyu nga xamante ne ni ñu ëpp ci ñoom ñu ngi yoroon yamba, ñiy drogue ak cigarette ci seen ay poche. Ñu daal di leen rek teg loxo, ba ci kenn ki nga xam ne sax ma nga doon dawal oto, moom itamit ci biir oto boobee sax ñu jàpp ne li ni mel moo ca nekkoon, ñu daal di koy teg loxo. Li ñu mën a jàpp daal moo di 134 personnes yooyu ci jamono ji ñu ngi ci loxol Baye Fall yi, waaye nag ay négociation ñu ngi koy door ngir jéem a xool naka la ñuy def ba libéré ñooñee ñu teg loxo ca diwaanu Touba. Mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Li moo nekkoon seen ay actualité, di leen jaajëfalaat ci teewlu bi, di leen wax ngeen wéy di suivre suñu chaîne Feeling Dakar TV, di abonné waaye tamit di partager ak like suñu ay contenu.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.